Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare boobu al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ni moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tamat ko sëkk. Ñu koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala defal ko fan wu gudd, defal ko yaram wu wér, ba mboolem li nga xam ni yéene na ko ci liggéeyal Yàlla akub yonentam ak maamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ak li nga xam ni yéene na ko ci liggéeyal lislaam ak jullit ñi, suñu borom tabaaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam. Noonu tamit la ñuy ñaanale ñaan gu mel noonu mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ci réew mi ak lu génn réew mi, te dara du seen yitte lu dul taxawu lislaam ak liggéeyal Yàlla akub yonentam ak tasaare diine ak tasaare xam-xam. Fun mën a nekk ci réew mi ak lu génn réew mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu tamit mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi ak mbooleem taalibay Cheikhul Xadim yi ak mbooleem ñi nga xam ni dëkk nañoo ak ñoom ci Sénégal tan rafetal dëkkin wi, moo xam ay jullit lan wala dun ay jullit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo bàyyiloo woon xel ci dëkkandoo ba wax ni ma zaala jibrilu yusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril musta dañ di ko dénk dëkkandoo ba nga xam ni sax mi ngi doon jàpp ni bis Jibril dina dikk ni ko boo fi bàyyi koo say dëkkandoo mën nañ laa donn. Kon nag ñu fas yéenee taxaw rek ci rafetal dëkkandoo gi. Waxuma la diggante jullit akub jullit akub jullit, waaye ñi dul ay jullit sax dafa am lu ñu suñu borom tabaaraka wa taala wax ci ñoom. Suñu borom nee na: audu billahi min alshaytani arrajim, laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Suñ borom nee na ki nga xam ni dëkk nga ak moom te du jullit, moo xam juif la, moo xam chrétien la, moo xam ku man di doon, te bundu xatalu la ci sa diine, gàllankooru la, jéemu laa génne, mi ngi la bàyyi ci sa diine. Suñ borom nee na kooku terewuma la nga jëflanteeg moom ci ak mbaax te maandu ci sa digganteeg moom ci lépp loo xam ni yellul ci yow nga war koo teg ci kawam, moo xam baat bu ñaaw la wala loo xam ni yaa ngi koy jëflanteeg muy jëflante boo xam ni bokkut ak la nga xam ni suñ borom tabaaraka wa taala digle na ko. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax ci loolu, te nag fas yéenee taxaw ci jaamaarloo ak ñi nga xam ni loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te it muy li nga xam ni moom la alquran saxal. Kon alquran saxal na ko, sunna saxal ko, xel mu rafetit saxal ko. Ndax nit ñi bu nekkul ci jàmm seenu dundin du mën a neex. Kon jàmm jooju lépp lu ko mën a dàq doomu aadama ci wàllu nite rek, waxuma la sax ci wàllu lu jëm ci diine, waaye ci wàllu nite nag, ci wàllu nite rek, nit ki war naa wattandiku nekk ak ñenn ay réeroo ak i féewoo di dox ci digganteem ak ñoom, nga xam ni loolee day dem ba xajamal nekkin wa. Ndax olof yi dañuy wax ni dëkkandoo jàmm ca gën. Kon loolu ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbokki jullit ñëpp. Ma ni nag kon maa ngi delsi ci sama xasida googu nga xam ni maa ngi ko jëmale woon ci suñu gaayooyu. Ma ni kafaa doy na zajran ak jàjj lakum ñeel leen, yéen ñi nga xam ni yéen a toppoon ñooñu nga xam ni dañ leen doon xiir ci tongu seen mbokki jullit. War na leen a doy sëkk lu leen di jàjj maa qad raaytum li ngeen gis. Wa man lam yanzajir, ku jàjjuwul ci yéen nag, fa huwa kookee al muaabu, mooy kañu sikkal. Li ngeen gis ko daal war na leen a yee, ndax ñi leen doon wax ni bu leen julli ci jàkka wala jumaa joo xam ni bàmmeel dafa ne, di leen tere ngeen barkeelu ci jeexiti nit Yàlla yi, loolu lépp nettali nan ni ñoom ña ngi koy def ci seen kanam. Ba pare ñu réerale leen ak seeni mbokk, ba pare ñoom ngeen gis leen ñu toog wut ay waxkat yoo xam ni ñoo leen di taggal seeni maam ak seeni baay, wax leen tamit na nga xam ni dëkk ba nekk ña ngi koy jéem a jàmmoo ak nit ña, di participer ci lépp loo xam ni dafay indi développement ci réew moomee. Kooku nag kon bu bëggee dox sa digganteeg say mbokk, bañal. Ma ni laqad xaara gëlëm na al amiru njiit li, amirukum seen njiit loolu nga xam ni moom ngeen àndal, yaa dawi tuxyaani, yéen ñi nga xam ne nii boroomu jéggi dayoo ngeen ci seeni wax ak seeni jëf. L'islam dafa bëgg ak digg doomu ci lu man di doon. Lu baax li ngay digal doomu aadama bi sax, digal ko ko ci ak diggu doomu.
Wax su ëppee rek boroom man na dugg fu mu wërta dugg, jëfit ni ki noonu lum ci man di doon rek na ci nit ki di dugg doomu. Yéen nag ñi leen formé, liñ leen formé mooy teengal ci lépp lu man di doon. Booy waaraate war a suufeel sa kàddu, gën a yaru ñi ngay waxal, na ngay waxee ñoom ku ca am xel mu rafet te am dégg-dégg sax la ngay wax deetu ko mën a jariñoo. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kon Jaara seen kilifa googu dafa dëng, fala yuhaabu, kenn du ko wekk, kenn du ko warmaal, kenn du ko fonk. La doon tax ñu war koo fonk mooy bu dikkee fonk lañu suñu mag, jox leen war ma jëm leen war a jox te defu ko. Ma ni leen nag xuulu, wax leen la ñeel seen kilifa googu, nee leen ko in saraf naa an ka, ñun de dañ lay fal, dañuy far wëlbatiku dem bala. Yaa man yow mi nga xam ni yaxuunu da ngay wor rifaaqahu say àndandoo xiina stajaabu bañ la wisee. Ma ni yéen ñi àndoon ak seen waa ji, nee leen ko ñun nag ñi ngi dem seeti leneen, ndax yow kat dang ñoo wor, ndax yaa ñu doon woo ci biiri néeg di ñu gëmloo ni ñii seen jumaa yi waree su fee julli, di ñu gëmloo ni ñii li nekk dara du ci dëgg, ndax ci biddaa lan ne. Tey nga taxaw ci sun kanam ni ñoom ay niti sunna lan. Léegi nag kon te ñoo bàyyi ñu dem seeti leneen, loolu de mooy li jaadu. Ma ni leen yaxuunukum, daf leen di wor al amiru seen njiit loolu, taaqalu xellu leen, qad adallakum sànq na leen al amiru seen njiit loolu, falaa yusaabu moom de ëllëg kenn du ko yool, ndax ñi ànd ak moom ci cànkute képp la leen jëme. Ma ni utruku, bàyyi leen yéen ñi àndoon ak moom wasaayaahu ay ndénkaaneem, silu te ngeen jokk al arxaama seenu mbokk, ndax moom mi leen doon bañloo seeni mbokk, di leen wanloo ginnaaw seeni mbokk, mi ngi jokk ay mbokkam di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Kon nag silu jokk leen al arxaama seeni mbokk, seenu mbokk dë ban ba faw. Innal wasula, naka ka nga xam ne nii ma ngay jokk ak mbokkam, huwa kookee al musaabu, mooy ka nga xam ne nii des koy defal ab yool fa kanamu suñu borom ëllëg. Ma ni mahabbatu qawmikum, bëgg seenu nit, xayrun aw yiw képp ci nekk, wa birrun akuk mbaax. Adaawatuhum noonoo ak seenu nit nag, wa buxduhum ak di leen bañ, ak tabaabu mooy jëmmi perte nga ju leer. Waaw, li nga xam ni daal moo am njariñ mooy bëgg leen seenu nit, bëgg leen seeni mbokk, loolu ci la aw yiw nekk, ci la ak mbaax ne. Amma noonoo ak seenu nit ak bañ leen, dara nekku ci lu dul perte ngeen. Ma ni faaltum, yéen nag defoon ngeen maa nuhiitum anhu, la nga xam ne dees leen koo tere, muy tongu sa mbokkum jullit. Tuubu, kon na ngeen tuub, fa yaa bushra, maa ngi woo mbégte li man ñeel ñi nga xam ni taabu tuub nañ lillaahi dellu ci Yàlla. Ma ni loolu ngeen nekkoon muy dogoo ak seen mbokki jullit ak di leen teg kàddu yu ñaaw, loolu dañ leen koo tere. Kon nag na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Yàlla moomu nag képp ku tuub dellu ci moom, na nga xam ni dencal na la mbégte fa moom. Ma ni tuubu, na ngeen tuub lahu dellu ci Yàlla, wa kuffuute ngeen fegu an sibaabin wëlif ŋàññi gi ngeen doon ŋàññi nit ñu baax ñi ak di leen saaga, wa an zulmi alladina, na ngeen deltu ginnaaw it ci tooñ ñi nga xam ni ana bu ñoom dañoo dellu, dañoo buur lahu jëm ci Yàlla. Seen mbokki jullit ñi nga xam ni ñi ngi daw jëm ci suñ borom tabaaraka wa taala di sellal diine ji kem seen kattan, ma ni ñooñu seen mbokki jullit lan, na ngeen fexe nag ba jàmmoo ak ñoom, te lépp loo xam ne luy indi safaanati la seen diggante ñoom ci di leen ŋàññi wala di leen saaga, ngeen wattandiku ko. Ma ni mu waalaatul hudaati, fexe ba méngoo waayoo ak ñi jub, jullit ñi jub, fexe ba méngoo ak ñoom, waayoo ak ñoom, wa xubbuhum ak bëgg leen, wa ixtiraamu saalihiina ak wormaal nit ñu baax ñi. Hiye yii ma la wax de, assiyaabu mooy yëre yi jullit, mooy yëre yi nga xam ne ab jullit daf koo war a waaje. Fexe daal ba waayoo méngoo mbooleem ñi jub ci jullit, bëgg leen, wormaal nit ñu baax ñi. Ma ni lii mooy yëre yi nga xam ni jullit bu ne war nga koo sol. Maaibu man ari, ayibi ki nga xam ne nag dafa rafle, min ha ci yii ma la wax, nga xam ni waayoowul ñi jub, bëggu leen, wormaalul nit ñu baax ñi, sa tabdu kooku ay sikkam dina feeñ li kulli naadirina, ñeel mboolem ñi nga xam ni am nañ ay bët di xool di gis. Fatan day mujj doon kem soo xam ni day mujj doon waajoo xam ni yuaabu ñépp a koy sikkal, koo xam ni daal Waayoo sa mbokki jullit, bëggoo leen, wormaaloo nit ñu baax ñi, na nga xam ni yow rafle nga rafle goo xam ni mboolem sikk soo amoon ñëpp dinañ ca teg bët, te da nga mujj doon koo xam ni ñëpp a lay sikkal, ñëpp a lay ayubal. Ma ni leen aqimul wazna, taxawal leen peese bi bil qisti ci ak maandu, istaqimu jub leen li amrillahi jëm ci ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla nag mooy innamal muminuuna ixwa, suñ borom nee na ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk leen, ay mbokk lan. Ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lan. Ma ni zan nusxu laa biire gii nag alxitaabu mooy li may wax ak yéen. Li may wax ak yéen daal mooy dellu leen ginnaaw tamaandu te jub jëm ci ndigalul suñu borom, loolu nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala moo ko digle, wax ko ci alquran muy innamal muminuuna ixwa. Kon sa mbokkum jullit sa mbokka ci wàll yépp nga war koo fonk, war koo wormaal, war koo dimbali, war koo yërëm. Mani ajibu wuyu leen daawatal maaxi, woote farkatu bàkkaar ba. Daakum farkatu bàkkaar boobu nag di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a woo ilal ihsaani jëm ci ak rafetal. Yaa ni'ma aka baax al mujaabu ku ñu wuyu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mumini lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gëm Yàlla ni mu war a mel ci mbokkam bi gëm Yàlla, dañu war a mel ni ab miir. Gis nga boo taxawee ci miir, gis nga birig yi noonu ñuy jàppantee, benn bu nekk jàpp sa morom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit noonu la war a mel ak mbokkum jullitam. Dellu wax ni masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masali ljasadi alwaxidi ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bissahari walxumma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi nin war a mel ci seenu bëggante, ak kenn ku nekk na muy ñeewantee moroomam, ak kenn ku ne na muy yërëme moroomam, dañu war a mel ni wenn yaram, yaram lu ca metti cër yépp a koy yëg ci tàng ak ñàkk a mën a nelaw. Ma ni kon shafiu naasi, yonent boobu nga xam ne mooy ràmm nit ñi yawmal baasi ca bisub dekki ba, yéen haa dafa tere ani suu lépp lu ñaaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Qawlu ahmada, wax yonent Yàlla Ahmad moomu de, yustataabu wax jun daan tee tee tee, wax ju tee la joo xam ne nii képp ku ko dégg rek ni ah jii wax de wax ju rafet la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta génne kàddu gu ñaaw ci gémmiñam. Léegi nag yow nan ngay mën a waxee ni da ngay dund sunna di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te foo toll yaa ngi génne ab safaan di ko jëme ci sa mbokki jullit. Ma ni taalaw kaay leen xawma naa yéen suñu nit ñi, yéen suñu mbokki jullit ñi, taalaw kaay leen xawma naa yéen suñu nit ñi, li salmi ñu dellu ci jàmm. Kay laa tadia pour mu bañ a sànku wuquutu naa suñuy waxtu, in kashafa ndax léegi nag wuññiku na alxijaabu kiiraay bi doxoon suñu diggante, kiiraay bi nga xam ne moo doxoon seen diggante, muy ñi dox suñu digganteeg yéen di leen gëmloo ni ñii ay yéefar lan, dun ay jullit, ay mushrikuuna lan, ay mubtadi'uuna lan. Léegi nag dem ngeen ba xam ni ñoom liñ leen doon wax bokkut ak li am, ndax liñ leen di tere lépp ña nga ca. Boo taxawee di wax ni gàmmu biddaa la, te barki démb ñu ngi dégg koo xam ni nee na ki nga xam ni mooy seen xalifa baay nee na nagu gàmmu moo ko daan yeew ca kër ga te da cay boole ab enveloppe. Bu fekkee gàmmu biddaa la kay, yow nee nga kenn wërta gàmm, nan ngay fekke ñuy gàmm nga leen di yeewal nagu gàmm ak di yëkkati enveloppe di leen ko jox? Loolu xel nanguwu ko. Ma ni ko daal yéen suñ mbokki jullit ñi, su ngeen bëggee jàmm am, delsi leen ñu jéem a jàmmoo. Loolu it mooy tax suñuy waxtu bañ a sànku, ngeen ñuy sànni ay baat ñu di leen di tontu. Loolu kenn ku ne ci ñun mënoon naa nekk ci beneen programme bu dul boobu. Lii nan ko arrêté tan dellu ci jàmm. Ma ni daawu na ngeen bàyyi at tashdiida, daawu na ngeen bàyyi at tashdiida taral gi. Inna diine diine yusrun ak jàppandi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu yusrun, diine lu jàppandi la. Fa zu tashdiidi, kon képp ku bëgg a taral ci diine teengal, képp ku bëgg a taral ci diine bëgg a teengal ci diine, manhajuhu kooku na xam ni méthode bi nga xam ni moom la jël saraabu njundux kepp la. Waaw, la ngay wan nit ñi ni lee am ndox la, bu ngeen fa eggee naan, buñ fa eggee duñ fa fekk dara, parce que njunux képp ca nga leen jëme.
Ma ni daxal naa dugg nan kullu naa, daxal naa dugg nan kullu naa ñun ñëpp fi diini ci diine. Quulu na ngeen di wax lanaa ñeel ñu xusnan lu rafet. Bisa loolu kat amara la digle alkitaabu alquran. Alquran daal li mu wax mooy wa quulu linnaasi xusnan, te ñun ñëpp dugg nañ ci diine Yàlla ji, ñun ñëpp ay jullit leen, kon na ngeen di yëkkati ay kàddu yu rafet di ko jëme ci ñun. Ma ni saadatu man texe ki nga xam ni xawaa dafa làq al ihsaana ak rafetal, kooku ak texeem tabdu dafay feeñ. Wa zusua ki nga xam ni nag moom lu ñaaw képp la ab di ko jëmale ci ay mbokk jullitam, lahu kooku ñeel na ko sàmma foofee muy ëllëg yowmal qiyaam al iqaabu mbugalum suñu borom. Ki nga xam ni daal moom fu mu toll mi ngi yëkkati lu rafet di ko jëmale ci ay mbokk jullitam, kooku na xam ni ak texeem dina feeñ fii ci àdduna, dina feeñ ëllëg ci àllaaxira. Waaye nag ki nga xam ni amul lu dul ab safaan di ko yëkkati di ko jëme ci ay mbokki jullitam, na xam ni ëllëg yowmal qiyaam du fa fekk dara. Al Cheikhul Xadim day wax ni wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Cheikhul Xadim nee na bu yowmal qiyaamee ban fab siraat gàcc ko ci kaw safara, nee na benn yéene kat dafay yéene di wax ni ana ñi nga xam ni seen dund gépp ñi ngi ko jeexal ci daan liggéeyal jullit ñi. Nee na bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di wuyu, nee na ñu daal di leen rombale siraat, bu ko defee ñu daal di gaawantu daal di dem aljanna. Kon loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñaanoon suñu borom, wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Suñu borom tabaraka wa taala, Cheikhul Xadim da ko ni maa ngi lay ñaan yow sama borom nang ñu xiir ci di liggéeyal jullit ñi te yërëm leen ngir sa jëmm. Loolu mooy li nga xam ni moom la ab jullit war a def. Ab jullit dafay jariñ doomu aadama yi nga xam ne nii ay jullit lañ ni moom, am ëmbal leen yërmande. Loolu mooy yoon wi nga xam ni moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nekkoon, mooy li nga xam ni tamit moom la daan jàngale. Ma ni nag yéen suñu bokk jullit ñi, ad'uukum maa ngi leen di woo ilal ihsaani, di leen jëme ci ak rafetal, bi nusxi ci sama laabiira gii. Wa man qabila nasihata, koo xam ni nag nungu ne laaye biir gi nga xam ni joxe naa ko, fa huwa kookee taabu, nit ku teey la, nit ku baax la. Li ma leen di wax daal mooy lii ñu nekk ba leen ko ngeen noppalu, ñu noppalu, bu leen ñu tegati ay baat, ñu nit ñu bañ di leen tontu, ñu wéy ci beneen programme di jàngale diine, di jariñante ci suñu biir. Ma ni loolu nag mooy laaye biir gi nga xam ni joxe naa ko. Ma ni laaye biir googu nag nit ku teey, nit ku baax képp moo koy nungu. Ma ni idaana, xam leen ni ñi nga xam ne ñooy suñuy noon, hum ñoom zawul kufri, mooy ñi nga xam ni boroomuk weddi Yàlla lan. Yenn noon képp lan am mooy ñi lànkal suñu borom. Istajab naa, te ñun nag wuyu nan li rabbil alamina, ñeel Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindeef yi. Ñun ak yéen kenn ku ci nekk nungul na Yàlla, jébbal ko boppam. Lahu ñeel na ko moom Yàlla ar riqaabu, suñuy doq. Kenn ku nekk ci ñun takk na buum ci baatam jox ko suñu borom tabaraka wa taala, te loola mooy ba mu waxee ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Kon nag ñu fexe ba rafetal nekkin wi, fexe ba lépp loo xam ne nii luy indi ab safaan la, kenn ku nekk ci ñun daw ko, kenn ku nekk ci ñun jéem koo wattandiku. Mani daa woona al abdul xadimu Cheikh Ahmadul Xadim muridihi ay taalubeem ilal maali, jëme leen ci sàkku daraja yi nga xam ni mooy daraja yu kawe ya ak li nga xam ni mooy maqaama yu kawe ya. Cheikhul Xadim daal moom li ko fi indi woon mooy fexe ba gindi doomu aadama yi, kenn ku ci nekk mu woola jëme la ci loo xam ni ëllëg lu lay amal njariñ la. Loolu mooy li nga xam ni moom ca la nekkoon. Kon daan daa woona al abdul xadim moom Cheikh Ahmadul Xadim muridihi alladina, taalubeem yi nga xam ni lahum ñeel leen mataabu ak tuub ilal maali, jëme leen ci mboolem loo xam ni daraja ju kawe la joo xam ni ab jullit daf ko war a sàkku. Moom daal li ko fi indi woon mooy fexe ba yëkkati ñu, yéegal ñu ci, jëme ñu ci ay maqaama yoo xam ne nii kenn ci ñun foogul woon ni mën na koo am. Huwa ma ni moom Cheikhul Xadim moom nag Alcheikhu allazi mooy sëriñ bi nga xam ni warisal muqaffa, dafa de donn ku ñu xeñtu ko, muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kama warisa sahabata, comme nim donnoo saxaaba yi, xiina xaabu, ba nga xam ne nii ñoom saxaaba yi fàddu nan. Ñoom saxaaba ya bam ban fàddoo, moo dikkit ginnaaw ba mu donnoo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu donn saxaaba yooyee. Ma ni moom Cheikhul Xadim nag waliyun, waliyu la woo xam ni faaza, dafa texe, bil asraari, ci ay mbóot, abdan, doon ab jaam, xadiman, bu doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dund gépp, dundam gépp ca la ko jeexal. Ma ni ku mel noonu nag, kayfa tanbaxuhu, naka la mën a taxawee di ko baw alkilaabu, ay xaj? Ku koo xam ni nii noonu la def ci diine, dundam gépp mu jeexal ko ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nan lan mën a demee nag ba jëmmi tey jii ay nit jug taxaw ñoo xam ni tekkiwun dara di jël ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci jëmm jooju? Ma ni moom Cheikhul Xadim daal xaaza, làq na rida rahmaani, ngërëmul Yàlla, wa kaana, nekkoon na xawsan, di xettalaakoon, wa xaysan, doonoon na tamit koo xam ni dafa taxaw taxawaayu taw ci ni muy xettalee mbindeef yi ci kaw suuf. Taxawaay boobu Cheikhul Xadim daf ko amoon ci jaami Yàlla yi. Moom daal kaana, nekkoon na xawsan, di xettalaakoon, wa xaysan, dafa taxawoon di taxawaayu taw, lilladina, ñeel ñi nga xam ni adistajaabu, dañoo nungul suñu borom tabaraka wa taala. Mbooleem ñi nunguloon suñu borom tabaraka wa taala giirug dundam, moom Cheikhul Xadim ci kaw suuf doonoon na koo xam ni daf leen doon taxaw di leen xettili. Ma ni mawaahibu rabbihi, may boroomam, qiidat, wommatees na ko, ilayhi, jëm ci moom. Waaye nag wa zul xayraati, nan xam ni képp koo xam ni suñu borom daf koo defal aw yiw, taxsuduhu, faww mu di ko iñaane, azziaabu, tilli yi. Tilli yi moom na waa kër yonent Yàlla Yaqub defoon rek, ban sàkkalee pexe seen mbokk, ban demee dan ko ni si tilli gaa ko sàkkal pexe. Tilli yooyu nag nga xam ni ñoom leen tegoon tuuma ja, ñoo fi nekk ba tey. Képp koo xam ni jug nga tegu ci aw yoon, am la nga war a am, mel na nga war a mel, ñu fab seeni kàddu di ko jëme ci yow, waaye nag duñ la wàññi dara. Ma ni kon umuru zalimina, mbiri tooñkat yi, muqallabatun, dañ koo wëlbati, ila tiraabin, jëm ci ak rëngi-rëngi. Ñi fi nekkoon daal démb ak bërki démb daan saaga mag ñi ak di leen teg kàddu yu ñaaw, tey jii daal seen mbir moom wëlbatiku na jëm ci ak rëngi-rëngi. Fahum, ñoom daal, xasiru, perte nan, waxaabu, perte nan. Nawaayaahum, yéene yi nga xam ni amoon nan ko ci mag ñi, ruddat, delloos na yéene yooyee, lahum, ca ñoom. Fasaaru, ñu mujj nag, xusuuman, di xuloo ci seen biir. Wal xusuumu, ñoo ñuy xuloo ci seen biir nag, maan mboole seen xidaabu, ñoom ñëpp koo ca déglu bu waxee rek nga xam ni am na mer mum ëmbal moroomam. Loola nag la leen ko teg mooy tooñ nitug Yàlla baaxut. Man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Suñu borom moo wax ni képp ku noonoo aw waliyoom, déclaré na la guerre. Xam naa sax incha Allahu loolu waxi sallallahu alayhi wa sallam jooju mu indi ci xadisul qudsi boobu di xadisul qudsi, dinaa ci def genn xasida insha Allahu taala, moom it boole ko ci liggéey bi. Kon daal suñu borom nee na képp ku ko noonool wenn waliyu, nee na mi ngi lay déclaré guerre moom suñu borom tabaraka wa taala. Kon yéen ñi doon sànni mag ñi ay baat, tey jii suñ borom nag mujj na nag seetaan leen ak seytaane moomu ngeen àndaloon, ba tey jii seytaane jekku na leen, ngeen mujj di xuloo ci seen biir. Ma ni kon nag yaqiina, yal nañu Yàlla fegal charrahum, ay ñooñu nga xam ne dañoo noonoo ak mag ñi, yal nañu fegal seenu ay. Man Yàlla mi nga xam ni nabxi, ñu ngi sàkku, min hu, tukkee ci moom, salaatan, xéewal, lil mushaffa'i, ñeel ku ñu rammloo ko, te moo di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Man yonante boobu nga xam ni yusaabu, ëllëg dees na ko jox yool boo xam ne nii keneen ku dul moom du ko am, ndax mooy borom wasila. Yaa zal jamila, yaa zal fadila, anta al wasila li zil qadaai, wala boog laka al wasilatu yowma alxashri min malikin ixtaara kawnaka za sabqin wa ajraahu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk Abdoul Qadir Ciss, jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.